Yéen ñëpp mbokk yi, rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Pencoo gi tey di waxtaanee réew mi, ñu pencoo ko rek ci li nga xamante ni moo xaw a nuuru li tubaab naan dérèglement, maanaam daal la ñu xamoon nag fa yëf ya tege woon ak nañ daa doxee, daa mel ni lépp daal ak wëlbati da ca am. Lu ko waral, nees mën a def ba delloo lépp à l'endroit? Ak ñun ci jokkoo bi, docteur Abdou Khadre Sanogo, enseignant chercheur, sociologue de formation. Sëñ Sanogo, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi lay nuyu. Dafa mel ni déggante bi, Ablaye, ci volume bi, waaw. Nga baal ñu rek, xam naa ñu def quelques réglages à notre niveau, ñu xool Ablaye ba xam leer na. Abdou Khadre Sanogo la ñuy waxtaanal, enseignant chercheur la, sociologue ci réew mi, penc mi ak nees mën a def daal ba dal dellu si fi, ñu continuer doxee ñaari tànk yi ñu daa doxee. C'est bon, Ablaye? Monsieur Sanogo.
Oui, sëñ Assane, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi.
Waaw, ñoo ko bokk, maa ngi leen di gërëm également.
Jërëjëf.
Di nuyu, di tatagal seen auditeur ak seen auditrice.
Très bien. Ni ñu ko waxee rek, d'abord jàngat bu njëkk ci réew mi rek, vraiment nañ daa waxee demeetu ni, pour ne pas jox kenn leçon, waaye ku ne xam nga ni Sénégalu démb ak bërki démb ak Sénégalu gi tey ak wuute am na ci. Bu ñu bëggee dem nag fu sori, faaw yëf yi teguwaat foo woon, donte terewuñu kenn ne ca activé ya ko stop, ndax ci réew démocratie lañ ne, ci réewu droit. Mais li nu fi gis nii, wax dëgg Yàlla, àndul ak jàmm, àndul ak développement.
Absolument. Loolu day wax sànq rek bi ma Aliou di woo di ma waaj a dugal ne noo gisee réew mi, dama ne ko déréglé. Mais en tout cas man personnellement, suñ may suivre ci seen presse yëpp, lii ma gis nii, foog naa am na 6 weer ci ginnaaw, wax naa ci yu bëri ci ay journaux, te ñi ma ci doon waxal ak ñi ko doon bind ba léegi ñu ngi archive bi. Dama ne woon suñu defaraatul toogaay bi, Sénégal ci mur la jëm. Mais li ci gën a am solo nag mooy il faut pas que nit ñi jàpp ni malgré li ñuy gis nii yëpp que réew mi dafa perte ay kenam, maanaam yi ko téewoon, maanaam gis nga soubassement ba ñu amoon, épine dorsale ba ñu téewoon, ba léegi mi ngi fi. C'est que bon, c'est regrettable et c'est dommage. Léegi ni internet mel, li nga xam ne nii moo gën a néew la ñuy fësal ba mel ni moo bëri. Mais boo gisee réaction yi am ci réew mi fan yi, bi wax ji xawee ñàkk bañ a tegu ci place am bi, kilifa diine yi ñoom ci boppam ñuy jooytu ci niñ leen di traité ci kàddu gu, boo gisee ñi jug ñëpp ñaawlu ko, ngay xam ni man personnellement ci la sama xel xaw a dal, ma xam ni donc li nga gis jafe-jafe yi bëri trop. Mais tey ba léegi fi ñuy wax ak yow nii, sénégalais xam nañ ni seen salut mi ngi résider ci ñu delluwaat ci li nga xam ne nii moo lay taayoon suñu société. Parce que tey même su fekkee modernité wala modernisation dafa dugg aussi, ni ñu doon takkee sëy ba léegi moom la ñuy takkee sëy biir Sénégal. Ni ñu doon ngéntee ba léegi moom la ñuy ngéntee biir Sénégal. Kilifa yi ba léegi ku am sa njaboot ñemewoo def dara te jiitaloo ci mag ñi. Donc xam nga su fekkoon ni aussi dafa am dérèglement subit et total, donc da ngay gis ni yooyu yëpp du amati. Mais malheureusement, il faut le reconnaître avec regret. C'est-à-dire xam nga lan moo yàq réew mi? Nañ ma baal, dafa am ñoo xam ne nii bu dañoo léegi am possibilité wax. Te soo deful nànk, su yëf yi doon demee na mu demee te internet amul woon, dinañ dund ba dee kenn du leen jox parole ñu wax. Te li ñuy wax dara baaxu ci, te loolu la ñuy gën a fësal. Te gis nga loolu, tant que ñu ngi promouvoir di wax ni way liberté tel, liberté tel, ñun ñëpp bëgg nañ liberté tel. Mais internet bii nii, internet bi suñ ci taxawul waxtaane ci, dinañu egg foo xam ne nii, comme li mbëri di wax, soo deful nànk ca daanu rek nga commencé jëm. Parce que mënuma ko li ma li liñ ciy gis en réalité, ñun ñëpp am nañ éducation yu baax yu sunu parents yi jox ñu. Mais compétition d'agents de socialisation, maanaam ñi nga xam ne ñoo war a tëgg nekkinu nit, rawante bi ñuy rawante, famille day jël jox école, école jël jox mbedd, mbedd jël. Léegi nag lañ ñooñu doon def yëpp, internet a koy def sa biir kër. Moo tax taxawaay bi léegi à la limite dañoo nekk ci jalgati généralisé ci ñëpp nag, ba mu des ñenn daal laa gis seen cër ba léegi rëccu leen, muy kilifa diine yi. Te gis nga le projet dëgg bi, projet, le vrai projet mooy dañoo bëgg a dem ba nasaxal sacralité kilifa diine yi. Comme ça ñun ñu mun ñu jaar fépp ba egg ñu fi ñu bëgg a egg.
Très bien. Maintenant, pour en revenir ci internet, loolu moom mënul ne ku ko fi jéemit yow sa bopp yaay mujj sànku. Mais mirage bi su internet gi nekk, xam nga buñ ne léegi internet ca la ñëpp nekk, mais nit ba booy nekk da ngay nekk ci loo xam ne dina la avancer loo. Pour parler aussi terre à terre, de façon terre à terre. Yow tey jii jànge woo ca loo xam ni ci wàllu sa liggéey la wala sa daan sa doole.
Wutoo lu la yokk. Finalement, boo moytuwul di nga dund ba dee ci ñu baal ma waxin wi, parce que aussi dafa am ay walaakaan ak ñàkk goo xam ni nit ki moo koy teg boppam, ndax 24 heures li nga ci mën a jàng, liggéey ko ci, daan ci sa doole, sàmm sa ngor, mais bokkul ak 24 heures yooyu yendoo saaga nit ñi. Après yow nga daal di mujjeeg walaakaana mere ñëpp. Malheureusement suñu téléphone bi dafay déconner depuis un certain temps, ñu jéggulu ci Ablaye. Il faut demander à Alimou mu reprendre Sanogo ci internet gi ak ni muy sànkee ñenn ñi ci wàllu sax développement rek la ñuy wax. Maanaam nga xëy rek amal sa bopp dara lu tax nga sàmm sa ngor, mun a jaamu Yàlla te doo ca boole dara, parce que ñu fi bari ñu ngay gis yenn façon amin wi di sibooru, di xëy ba jant soo di fen, ca ku ne xam nga fen bàkkaar bi ni mu rëyee ci diine, di liggéey nit ñi, voilà, par li ñu nekkee rek affaire maraboutage yoo xamante ni wàllu xërëm yu gën a jege ay bokkaale. Sénégal finalement nit ñaa ngi sànku ca duñ ci rendre compte. Maanaam yoon wi gën a gàtt ci ëpp fulla mooy xëy def lépp de façon naturelle, jaamu Yàlla ak téere bi nga xam ne moo fi nekkoon démb bërki démb, moo fi nekk ëllëg ba keroog àddinay tukki, ak it wax dëgg Yàlla sellal sa digganteeg nit ñi. Loolu c'est très simple ci ki nga xamante ni gëmloo wuñ ko beneen xeetu dundin. Leneen la fi waay jaay illusion kese la, du leneen. Monsieur Sanogo, ñu ngi jéggulu vraiment suñu jokkoo bi.
Pas de souci.
Voilà, très bien. Donc on parlait de l'internet ak tardé, retard bi nga xam ne mën na ko jural nit ki. Nga dem ba xëy rek daal dina lëng ba pare, tu perds vraiment 20 ans ci ginnaaw, doo am benn njariñ, doo amal sa bopp njariñ, doo amal penc mi njariñ.
Ouais, non, beaucoup de temps tu perds. Tu
Apparemment ba tey Ablaye, ñu jéggalu auditeurs yi. Aha, docteur.
Oui.
Allez-y, ñu xool ba xam.
Maa lay dégg, waaw.
Ok, très bien. Ci le facteur temps qui est très important. Ci la ñu ñeneen ñëpp rawee. Mais ñun mooy li ma wax rek, waaw. Puis même au niveau sax le plus élevé, mën nañ fi toog réunion yoo xamante ni 30 minutes doy na ca, ñu toog 4 heures temps di wax rek. Waxuma laa nag léegi boo jëlee internet di seetu, di maquiller ko, wundeelu ba ngoon jot, nga perdre une journée totale.
Gis nga kii moom seen groupe boobu noonu. Man personnellement dama koy dugal sax, pas l'homme politique ou l'homme, mais nitu xam-xam bi mu nekk ci mbiru aar. Même samay cours dama ko dafa wax lu am solo: bis bu la xasa raw, boobu bis dem na.
Dëgg la.
Te bii ñëw aussi munoo xam li mu àndal. Moo tax gis nga présence soo ci nekkee, c'est-à-dire li teew, ñoŋal ko façon ñoŋ boo xam ne nii même su dund gi yemoon foofu, yow sa wàllu wéy na. Mais léegi da ñuy gis ñu am benn notion extrêmement erronée du temps, c'est-à-dire mooy li ngay wax nii, mais surtout temps boo xam ne nii li nga ciy def amul njëriñ. Xam nga ñàkk njëriñ bi mooy lan? Yaa ngi xool noo jéemee wut information bu yàq sa morom. Yaa ngi xool noo jéem a siiwalee loo xam ne nii amaana rafetul ci sa morom. Mais yow yaa ngi xool aussi loo xam ne nii peut-être moom la nit di dundee te mu nekk kumpa ci yow. Mais man je suis écœuré. Da ngay gis koo xam day bind kaawteef rek lay bind, waxagul lu xew ci biir. Dañ kumpa yóbbuñu ci ni par force il faut que ñu xam kaawteef boobu lan lay làq. Nga dem ba ci biir nga rendre compte ni en réalité il y avait rien de grave. Mais loolu nag gis nga caractère policier boobu, maanaam ñu tënk suñu bopp ci benn calibrage ba di lijjanti suñu yëfu bopp, ba pare aussi di dox farata. Gis nga suñu borom lu mu la wax, c'est pas pour rien que mu utiliser moo farata. Ñun sénégalais yi dañoo commencé ñàkk farata. Nit buy dox di jóge këram, jóge fa di war a dem doxi ji affaire, lépp loo xam ne nii du farata, daf ko faa war a bàyyi, tegu aussi ci farata. Mais malheureusement daf si am aussi benn caractère boo xam nit ñi dañ koy éviter, mais il faut que ñu ñemee ñu wax ko. Politique ñiy def politique bëriwuñu ci biir Sénégal, mais ba bëgg ñoom moom ñun ba ci seen ñàkk farata ñoom ñu mën ñoo dugal ñun ci aussi ci ñàkk farata googu. Soo ci xoolee
Mais kii pour formater nit ñi ci sens boobu, xam nga politiciens yi, d'accord, am nañ ci wàll. Mais ku ko nangu it yaa ko nangu. C'est-à-dire yow boo nekkee jeune nga jàng toog ci kër gi gis, damay wax rek encore une fois parce que parfois il faut que ñu tenir un langage boo xam ni dafay terre à terre ba pare yomb dugg ci nopp nit ñi. Yow nga ne sa kër, sa yaay jàmbat dara, nga ne man mi kat war naa ko ci jëlee ndax ab diire ngi moom ak sam papa ñoo yoroon lii, gàddu ko. Nga war a am jomuk gàddul leen loolu pour ëllëg sa doom mun la gàddul et cetera. Nga war a tekki ci penc mi pour sax boo nuyoo nit ñi sax ñu jaar ci sa tur et cetera. Yow nag nga dem topp ab politicien, après nga ne non, politicien bi la sax yaa ko def, parce que yow politicien boobu, lui il a réglé son avenir. Boo seetloo gis nga ko moom ma ngay defal yaayam, am na këram, am na kaat-kaatam, bu feebaree mun na faju ji. Mais yow doo jéem a tendre à ça. Du question sax da ngay bëgg lu baax yow it.
Mais Assane, wax nga lu am solo da, mais pourtant li ngay expliquer noonu yëpp am na ci xale boo xam ne nii moom waajuram yi tëgg nañ ko ci yar.
Ak ci formatage boo xam ni kenn du ko fëkk ci nen. Waaye léegi da nga laaj kii pour bi nag. Man en tant que spécialiste, soo ma ko laajee, tontu bi ma la nar a jox bu ma metti la, mais en fait suñu deful nag, parce que xam nga ci lan lañ toll, ce qu'on appelle une crise de la famille. Xam nga kii pour nekkul lenn lu dul ki nga xam ne nii moom moo lay tàggatal nga war a nekk magu ëllëg. Loolu njaboot lay dugg. Te yow yaa ngi wax waajur yi, mais nañ taxaw seetlu aujourd'hui crise de la famille bi dafa dugal ce qu'on appelle crise du couple. Crise du couple bi dugal crise li ñuy wax mooy parents yi. Am na waajur boo xam ne nii mënulaa jox exemple ci biir penc bi parce que toogewu ko, waxewu ko, doxewu ko. Te ñun xale boobu boo ko yoree ci nga koy socialiser, mooy ñun li ñuy tuddee socialisation, maanaam nga tëgg ko ba mu war a nekk magu suba. Mais xale boobu dafa am loo xam ne nii aussi ci diine da wolof bi dañuy wax garab bu la sutul mënu la may ker. Ci principe, ci ngor, ci ay conviction, mu gis la nga koy doxee, mu ne sam papa de, malgré loxoom jotul ginnaaw mook sama yaay, mais mosuñoo bëgg ñu dugal lu lewul ci biir kër gi. Donc loolu day perpétuer, loolu la Bourdieu di wax reproduction sociale. Xale li mu gis ay waajuram yi nekk ci kanamam, nekk ko ci penc mi, loolu lay perpétuer. Malheureusement nag, il faut aussi ñu nangu ni même su fekkee ni xale yi am na benn peut-être waye di bu nekk seen bopp, mag ñi aussi am nañ ci responsabilité, parce que exemple patent yi nga xam ne dañ ko waroon a jox muy yoon bu ñu tëgg xale yi jaar ci, mag ñu bëri léegi aussi seen taxawaay dafa xaw a sooxe. Mais ba léegi nag am na ci ñoo xam ne ni li ñuy investir ci seen temps, wax nga ko sànq, léegi parents yi amuñu sax jotu waxtaan ak xale yi, ndax rek affaire temps boobu nga wax, da ngay yor sa doom, léegi du ñu reerandoo ensemble, du ñu waxandoo suñu biir, doo leen jubbanti. Même li ñuy yore di ko indi si kër gi en tant que yére, en tant que solu, doo leen laaj foo jëlee perruque bi, foo jëlee dàll bi, foo nit ñi seen yoon nekku ci. Léegi am bu gaaw bi daal te teew mu teew te bëri bi moom moo fëkk ñëpp. Loolu nag il faut reconnaître que jamono moo koy doxee de manière générale. Léegi jamono jooju nag, Sénégal ci biir jamono aussi boobu la nekk. Ah, gis nga processus su transformation sociale, maanaam askan buy soppeeku. Ñëpp la laal. Tey boo demee même ci tubaab yi, ñoom aussi dafa am transformation sociale, mais dans le bon sens. Boo xoolee tubaab yi, waajur yi dañoo inquiété wu parce que dañoo gis seen xale yu ndaw yi ni ñuy demee ci diine, ni ñuy demee ci, mais ñoom loolu problème la nekk pour ñoom, parce que ils se disent que non, ñun juddoowuñu nii, comment ça s'est passé? Jamono nag buy dox, il faut que ñun en tant que sociologue yi ñun xam nañ ni jamono buy dox du rester sur place.
Dëgg la.
Léegi nag suy ñëw, xam nga kan lay fëkk? Ki nga xam ni kenn waajalu ko. Mais man damaa jàpp ni fan fi ñuy waajalee mooy ci biir kër. Te kër nag soo bëggee mu ñoŋ, ku jigéen ki war naa xool kuy nekk sëriñam, ku góor ki war naa xool kuy nekk soxnaam, ba njaboot gi ngeen di am yéen ñaar ngeen nekk ay seetu, ay royuwaay pour ñoom.
Am na solo. Ñu jeexale benn ponk laata may jël professeur Bouba Diop ci jokko bi. Par exemple jeunesse bi aussi, du ñëpp, mais am na ci ñoo xamante ni aussi la drogue, parce que yenn ñàkk kersa yi, yenn ñàkk jom yi, il faut que nga am loo àndal ah.
Oui, mais drogue bi ngay wax ci anomie sociale la bokk, ci dérèglement social la bokk. C'est-à-dire boo gisee, mais malgré tout ça aussi moom laay wax, gis nga processus am na drogue bi, mais bizarrement am na beneen phénomène. Léegi da ngay gis xale yi ñu nekk ci daayira yi aussi di organiser wu noonu la ñu gëmee seen di dem ci, mais foo dem dafa am ay exception. Encore une fois, je tiens à préciser que exception yi la ñu fësal ba mu mel ni loolu mooy majorité bi. Te léegi bu demee ba mel ni majorité bi, phénomène de mode lay nekk. Xale bi bu nekkee ci école bi danaan man su ma deful li tey, dégg naa ci seen journal Observateur ngeen wax waxu volet. Mais en réalité li siy dugal affaire yëpp mode lay nekk. Te à force que ñu koy ñu ciy wax, di ci jëf, di ci taxaw, léegi xale yi seen kumpa ak seen aussi crise d'adolescence ak âge de la puberté bi, mais daf leen di yóbbu aussi ci roy dàq googu. Mais lu ci munti am, ñun ñëpp tukki nañu, màgg nañu, jàng nañu, nekk nañ en contact ak ñeneen, muy yow, muy ñuy liggéey ci rajo boobu ak auditeurs yi. Mais xam nga lan mooy suñu chance? Dañoo waajal ba fëkk yóbbu wuñu. Ku waajalul sa njaboot ci jamono yii ñu jëm, su fëkk ñëwee dina ko yóbbu.
Dëgg la. Maa la ko wax, jërëjëf. En tout cas ñu ngi lay gërëm encore une fois, Abdou Khadre Sanogo. Merci beaucoup, docteur Abdou Khadre Sanogo, enseignant chercheur, sociologue de formation, professeur Bouba Diop, historien de formation, ancien médiateur bu UCAD. Professeur, ñu ngi lay ziar.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la jaar nam naa la.
Waaye maa la
raw ñu jokkoo ñu toog.
Waaw, c'est vrai de vraiment xam nga.
Waaw, na nga def?
Ñun taalibe yi ñoo war di indi àllarba ak di ziar nag. Mais ñu ngi koy tuub.
Waaw, am naa mbégte trop. Léegi c'est collaborateur bi mu ne ma daf may woo, ma ne ko ah, maa ngi si yoon, waaye comme El Hadj Assane la, y a pas de problème, mën naa taxaw tuuti.
Jërëjëf professeur. Non, dama ci gën a kontaan ci parce que souvent dama koy jàmbat. Gis nga réew mi aussi, ñi war a wax bu ñu waxul, experts yi, n'est-ce pas, les universitaires, les techniciens, les formateurs, bu ñu waxul, ñu war ta wax rek ñooy wax. Internet bi gaa léegi jox na ku ne kàddu, waaye nag bu fekkee ñi war a wax waxuñ tamit, la nature a horreur du vide, dootuñu dégg xam-xam, duñu dégg ci lu baax. Donc vraiment damay saluer seen addu ci waxtaan yeeg réew mi ak tolluwaay. D'abord on parlait ni ko professeur Waxee d'un dérèglement lu koy nuru. Léegi daal kenn xàmmeetul réew mi, wala boog ñenn ñi ñoo bëgg a soppi xar kanamu réew mi. Yow, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, li may def rek mooy ñaanal leen yéen ñëpp li maam yi doon ñaan, maanaam dund, mucc. Mucc nañ ci keppaar gi, ci dëkk bi, ci réew mi ak ci àdduna.
Amiin yaa rabbi.
Ñaareel bi mooy wér. Nit ñi ñaanal leen ku nekk wér, ndaxte wér nag dafa ànd ak doole. Itam doole ñetteel bi.
Dëgg la.
Waaw, lii nga xam ne nag moo xew ci àdduna bi, daanaka fi lañ ko fekk. Maanaam yëngatu ak fitna, bu loolu tax ma jiit ma mujjeel ci mucc bi. Li am maanaam mooy itam sàppe yi am ci réew yi ak réew mi. Xam nga dafa am juróomi sàppe yu nga xam ni boo ko réeree rek, loo wax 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 rek am loo fàtte. Te sàppe bi mooy ñi nga xam ni doomu réew mi lañ te ñoo ëpp. Ñu ñëpp ñu bokk ko. Ñaareel bi, ñi nga xam ni ñooy nekk ci liggéey bi di meññal. Ñooñu liggéeykat yi, moo xam syndicat lañu, moo xam ay dañu am seen xaalis, ñooñu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne nag dañu jóg lang bëgg nag ci nguur wala di fitna yi am parti ak ñooñu itam ñoo ngi fi. Am na ñi nga xam ne mbirum diine, mbirum aada, yooyu yi jëm ci xel yeeg xol yi, yooyu la ñu toppatoo te ñu bara fi itam. Te ñu war leen déglu. Ñeneen bi ñu yore kaaraange réew mi. Xam nga juróomi sàppe yooyu, boo ci fàttee benn rek, ak loo wax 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 ak loo def def def, te ñooñu nag ku ci nekk nag da nga war am nag ci ay kilifa. Ñoom nag sàppe yu nekk ñoom ñuy jokkoo. Réew mi, xam nga amoon nañ fi jamono mu metti, lu daje fi def pencum réew mi. Góor gi Amadou Mahtar Mbow woote. Man mii bokk naa ci, yu bare bokk ci. Man mii lépp lu nga xam ne mbirum njàng, mbirum wér-gu-yaram ak mbirum aada ak cosaan, yooyu man liggéey nañ ci. Ñu pare, ñu ni lii de bu ñu ko toppee ñëpp ñu ñëpp ñu ci ba amul kenn ku ni lii daal amul fa amul maanaam. Bañ ci génnee ku nekk nag, Senghor, xam nga bi mu jëkkee nekk président, dafa ni Sénégal li ko yàq mooy ku nekk da nga yaakaar yaa gën a muus nga dendal.
Dëgg la.
Moom moo ko waxoon. Loolu jikko jooju du fi jógewul ak lu ñu defar defar du sotti. Léegi ne nit ñi del dal. Xam ni nag càkkeef gi mënuñu ko jeexal. Dafa yaatu. Li ñu Yàlla may mayu ko ñu bare. Réew mu nga xam ni am na géej, am dex yu bare. Ay yi feeñ léegi, moo xam phosphate bi fi amoon ak léegi pétrole bi gaz, yow nit ñi bu ñu dalee. Waaye bu nit ñi xiree, ku ci nekk yaakaar ni yow mën nga nax sa morom wala di ëppale wala di yooyu la ñu war a fi jële. Loolu tax penc mi fi defoon. Fa la budd ak lii yëngu-yëngu yi ñu fa la ñuy mujjewaat. Li nga xam ne fa ngay mujjewaat nag, bu yeboo ñu préparé ko léegi, bu dul loolu njaaxu mi di gën yokku rek.
Maanaam il faut ñu defaat beneen penc ci réew mi.
Penc mi amoon Penc mi amoon nañu fexe ku nekk nag am na ko, parce que li may wax, tekki nañ ko ci wolof, tekki nañ ko ci pulaar, tekki nañ ko ci séeréer, tekki nañ ko ci mandinka, tekki nañ ko ci soninke, mais amul.
xam ni.
Gis nga loolu comme ñoom ñii ñëpp am nañ ko. Nañu teg wax ko doomu réew mi, nit ñi seet luñ ci yokk. Kuy jubbanti, man mii di wax ak yow sax d'accord ma ci lépp, am na ci yoo xam ne laaj nañu yokk ci. Man mii li ñu mujjoon jàpp ñu ni séenéer yi, waaw, Sénégal ba nga nekk président da ngay am 35 at. Te kat xale yi ku ci am léegi, ku ci am maanaam 18 at mën nga wote. Man booba keroog bañ koy def ñun ñii, man ci taxaw tem laa bëgg ñun léegi lu tax xale yi ñu ne léegi mën nga wote 18 ans yow mënoo nekk président. Nañu seetaan mbir yi. Gis nga Côte d'Ivoire ñoo ngi ci jafe-jafe yu métti, fa la ñuy jëmi. Léegi am na ñuy wax ni président bi warul am 55 at bu ko wees ak yeneen ak yeneen. Yooyu ñoom ñoo ngi ci fitna. Te ñun yooyu yëpp waxtaanoon nañ ci. Mais man waxuma ni nag affaire bi tawreet la, waxuma ni injil la, waxuma alxuraan la. Lañ seet bu ñu delluwaatul foofu, billahi wallahi du ñu génn ci fitna bi ñu nekk. Waaw, waxtaanoon nañu. Nañu dellu ci waat ci loolu. Daa ma laaj nag, ah, kana ko war a jiite?
Voilà.
Xam nga
loolu la qui d'abord pour provoquer une telle rencontre ensuite.
Waaw, am na ñi nga xam ni waaw, nañ seet ñan la ñu gën a wóolu ci réew mi, ñu woote. Nañ ko def, bu ñu ko defee daañu arrêté yi yëpp. Ah, ba bu dul loolu fa ñuy jëm, defe naa dana metti de. Ah waaw, déet déet, nañu waxante dëgg. Parce que kenn mënul nekk nag yow problème bi atte yi, problème bi kërti kërti di ku nekk yaakaar nga mën nax sa morom. Tey jii nga ni kii bul def lii, waaye man dinaa def lii. Yooyu dañuy waxoon ni président de la république mënul nekk président parti. Mënoo nekk buur nekk kooku bañ ko waxee. Ak yeneen yi ci am yëpp loolu la. Tey jii loo wax ni Yow président bi def na ko, ñeneen ñi nii ñoom dañ leen ko xañ, mais doo génn ci fitna. Na nañu waxat.
Maanaam problème bi mu ngi gën a nekkee ci diggante politiciens yi. Ñoom ñoo juboowul, ñoo amul consensus, ay rëdd yoo xam ne jubóo nañ ci ba pare, ku nekk def sa morom nawle.
Waaw, wax nga dëgg nag. Gis nga ñoom nag, te nag yenn saa yi dañ yaakaar ñoom la, ñoom moom réew mi nag. Waaw, kooku nag moom siis nañ. Waaw, ku ñëw ko amul xaalis ñu la bokk. Do boo wax yenn saa ñu nekk seen biir, c'est bu nekkee seen biir te ku nekk xalaata sa morom, dara du ci génn. Te nag ñii ñee leen ëpp. Waaw, loolu ca mooy wax ci. Waaw, nit ñi nag ñoo war a am fayda. Gis nga ci ne bu ñu amee fayda, jóg bañ li ñuy bañ, wax sàppe yi, ku nekk nag dina génne ku mu wóolu. Léegi yëfi yomb. Waaw, sàppe yi bu nekk na wax ñen ñu toog ñu daje. Waaw.
C'est-à-dire nag Sénégal dafa am laago bu ñuy demee boobaak léegi les indépendances. Mooy aussi cette paresse intellectuelle qui fait que da ngay jël benn dànk bu ndaw, daal di koy bàyyee sa ëllëg ak sa lépp. C'est-à-dire yow lépp rek da nga naan politicien bi lépp moo la ko war a defal. Maanaam yow di toog rek mu lay digg rek moom it, parce que day xam ne yow comme da ngaa bëgg lu yomb, da lay digg rek.
Xam nga politiciens yi itam du ñëpp yemuñu sax seen biir. Am na suñu sa dëgg-dëgg ñu nga xam ni.
Li ci ëpp ak li ci ëpp ci niñ koy doxale ak muusante la, du leneen. Dara baaxu ca, dara baaxu ca.
Dëgg la, am na si ñu nga xam ni. Da waaye xoolal yow ku seetal góor gi, ñoom Cheikh Anta Diop amoon nañu parti. Ñoom Mamadou Dia, ñooñu amoon nañu parti. Waaye am na yu ñu jombe woon. Man mi di wax ak yow, Cheikh Anta toog naa ak moom, ñu toog ñu waxtaan. Booba nit ñaa ngi ngun ngun wax waaw ba xeex na ak Senghor, dàq na bi Senghor, waaye Abdou Diouf waxatul dara. Li mu téye sama loxo, mu ni ma: gis nga, man li ma ragal mooy ku képp ku bëgg àgg ci jal bi te fekk réew mi jànguñu, xamaluñu leen. Te kenn jàngalu ni ñuy saytu. Mu ni ma loolu ku fi am itam. Benn mbir moo mën a am. Benn bi mooy nga jël yat di dóore, parce que yow xam nga lan la ñu war a def. Yat boo bëggul nag jël yat du dóore te yeewuñu leen, ku ci nekk xam la nga war a xam. Beneen bi mooy da ngay nekk démagogue di wax li nga xam ne yow mënoo ko def te doo ko def. Boo ñëwee ñëw soo fee 2 fan ñu faagaagal, parce que yow li ngay wax du xam nga ni dëgg, mënoo ko.
Dëgg la.
Waaw.
Maanaam ci fitna rek ngay ne yow sa bopp sax doo am jàmm foofu.
Dëgg la. Bon nag nañu dal. Nit ñi toog ñu seet yoon bi réew mi ñekk bokk, kenn warul ëppale sa morom dara. Waaw, maintenant nag eh bien bu jongante amee, boo toogee si jal bi nga xam ni jool bi yaa ngi fi toog, boo paree nga abale. Waaw, ndaxte nag jamono buur yi jeex na. Fii buur amatu fi. Ah, buur jeex na. Waaw, mais jamono léegi nekkatul du fi àdduna bi nañu nit ñi dal.
Maanaam lépp ñu lalaat ko ci vérité de part et d'autre, c'est-à-dire loolu nag moo yombul, parce que xam nga bu ñu tàmmee politique gu wax safaan. Waaw, fii da ngay gis ponkalum jëmm toog am ay nawle, ay gor di ko déglu, mu wax loo xam ni suba da cay génnaat. Kenn ñëw di wax loo xamante di kàccal nit ñi ak di leen fenal, nga baal ma waxin wi. Loolu tamit ba pare nit ñi di bàyyi muy jàll, parce que Sénégal dañu mën a maslaa, kenn bëggul kenn mer.
Assane, wax nga dëgg. Looloo tax xam nga ñu ni dafa am ñu war a atte. Xam nga nag.
Oh là là, on l'a perdu, professeur, ak réseau bi xam naa. On va essayer encore Mouhamed Ali Mouba bu génnee zone boobu mu nekk, professeur Bouba Diop, ñu essayé waat jeexale ak moom waxtaan boobu am solo. Di gërëm bu baax professeur Sanogo bi fàttali ne il faut que ñuy waajal njaboot yi, ndax képp ku nu waajal di nga jomb yenn yi. Jomb jomb boobu nag mos naa dégg ndeysaan dem si Yàlla Malick Sy Souris di ko wax, Yàlla na Yàlla xarikal jëna nit da ngay am jomb jomb ak lu mën a xew ak àddina, lu mu mën a tëddeeg lu mën a nekk modd. Nit ki am na loo xam ni war nga ko jomb, waaye day fekk ñu waajal la aussi. C'est très important. Li ñu wute ak mala mooy xel mi nu suñu borom baaxee ca loolu, c'est la meilleure des richesses bu weesoo la santé. Sante ko suñu borom bu baax ci xel mi ñu jox ba nuy mun di wattul suñu bopp yenn yi, ndax léeg-léeg mala yi tamit boo leen sàmmul ñoom duñu mën a sàmm, waaye nit bu jiitalee xelam mun na sàmm ci lu bari ba ndogal ñëw, ba Yàlla ñëw. Ablaye, kon ci kanam tuuti ñu jéem a xool ak professeur Bouba, lu ko mooy ñu yëkkati rek jotaay.
Waaw, Alaaji Assane, ma ni xam nga foofu de wax nga dëgg. Xam nga atte nag dafa am maanaa. Yaa ngi fàttali ko yonent Yàlla Souleymane. Ba coow la amoon, ñaari jigéen ñi doon xëccoo, ku nekk di wax maa moom du doom ji. Fàttali ko nga na mu def. Waaw, ñi atte itam dañu war a am xel. Xam ni ñoom jàmm moo tax ñu teg leen fa. Waaye bëgguma tudd leen, waaye xam nga bu fekkee yow dañu la wax nga atteel, ngay ci mbir mi ngay far. Ñëpp xam ne yow da ngaa far, mais dëkk ba jàmm du fa am.
Dëgg la.
Waaw, bon nag.
Attekat dafa war a màndu.
Et puis ñu jox leen moyen ñoom ñu wér di wax dëgg rek ak xam nga am na ci.
Mais moyen bi gën a diis nag mooy mandute d'abord. Yeneen yi ci ñëw yëpp day ñëw en appoint rek, mais boo mànduwul, moyen yi ñu la mën a joxit du jariñ dara.
Li nga wax nag, xam nga yow.
C'est la base.
Xam nga, wax nga dëgg, mandute nag, xam nga ñi mandu. Man mii di wax ak yow, ba may diriger Kongat, amoon nañu li ñuy wax comité d'éthique, maanaam ñi nga xam li ngeen wóolu keroog bañ leen di fal. Billahi wallahi, dañuy Sénégal ku nekk na tànn kenn. Xam nga ñan la ñu tànn?
Oui.
Ñoom l'abbé Jacques Seck. Ñoom Imam Ndiaye bu Grande Mosquée.
Oui.
Ak association yi ku nekk, mais ñooñu ba ñu waxee kenn du ci teg dal, doyen Saliou Kandji. Maa ngi koy fàttaliku ndeysaan.
Dëgg la, docteur Saliou Kandji, ñu koy ziar bu baax.
11 seen journaliste yi sax amoon na ci ñu ñuy choisir, am ci magistrat yi ñu choisir, mais ñooñu keroog man mii di wax ak yow, am nañu benn bés ñu ni dañuy def congrès, ñu ñëw. Ñu ni ma buuba congrès bi du am. Man leen lu tax? Ñu ni ma ah, yéen statut yi lii ngeen bind, te tey jii li ñu gis am na nga xam ne indi wuñ seen cotisation, tey lañ koy soog a indi, te da ngeen ko tere. Mais dañ ma mujj delluwaat waa Casamance, waa Ziguinchor, waa Tamba, ku nekk dellu fu nga dëkk, ñu ne leen taxi lii ngeen waxoon. Billahi wallahi.
Dëgg la.
Am nañu ko mën fay. Bon
ñi kaddu dafa am solo.
Ñii atte, yow ni nga ko waxee maandute. Mais réew mi am nañu maandu. Mais nañ ñan nañu laaj ñan la.
Dëgg la.
Nañ leen woo.
Ñan?
Yow mii di wax ak yow. Yow sax bu ñu la ko joxoon, yow billaay, yow mi nga teg journaliste ñu la seetal secteur bu nekk. Ñan ñoo crédible. Te ñëpp waat nañ ah ñoom, xam nga nag foofu ngay xamee gaañ yi. Parce que dañoo am ñu ragal, am ñi xam ne lii nga wax boo ko waxoo duñ ko nangu. Parce que dañu ragal ñu weddi leen.
Oui.
Ñooñu nag seen jikko yi bëri siis, xam nga jikko bugguma ko tudd, ah mel na bar boo ko rombee mu ni yow lu tax nga romb, boo nekkee ci gannaaw mu lu tax nga nekk sama gannaaw. Ñooñu kenn mënu leen, ñooñu nag kenn mënu ci dara, Yàlla moo fi def ñu nekk fi.
Dëgg la.
Waaye nañ mën nañ leen ber. Waaw, mënaluñ nag ëpp ñu doole.
Oui, vraiment.
Bu yow mii di wax ak yow Choisir Sénégal ñu nga xam ni tey bu ñu la waxee Assane nga ni ñii daal yaakaar naa ni gars yi wóolu nañ leen.
ñi baax a ëpp.
Ñu may leen tuuti rek. Nañ leen may tuuti.
Très bien.
Ah, nañ si
Mais nag professeur, nu ñuy def ba yu mel ni waxtaan yi ak ci yeneen secteur ak yeneen kilifa yi di gën a àddu, parce que vraiment magum waxoon naa ko moo gën xamoon naa ko bàyyi aussi ba Sénégal dal fenn fi. Man gisaguma wala boog bariwul réew mu jóge ci aw ay ba pare defaruwaat. Da ngay mel ni ñu baal ma waxee ni ku jóge ci accident, c'est-à-dire pour nga say cër baaxaat du yomb. Buñ bis bu ñu duggee ci ay dootuñ ci génnaat li ñuy foogee naan woy ay réew mi fii ak mag ñu baax ñi nangam nangam. Nit aussi da boo amee lu baax, mag ñu baax ñooñu, ñun est-ce que jaar nañ fu baax fañ daal jaar ñoom ba am lañ amoon?
Waaw, xam nga nag loolu àdduna boo seetee réew am na réew yu daal de. Gis nga man yàgg naay def lu mat 10 at.
Non, réew yi de, réew yi sàggan ba dugg ci ay laa wax, pour nga génnaat du yomb. Donc naka la ñuy def ba bañ caa dugg?
Dafay jafe ko kañ, wax nga dëgg, loolu tax ñu wañ bañ fa àgg nag. Waruñu fa àgg. Bu ñu fa àggee lañ si génne nag. Bu ñu fàtte ni Sénégal Ñëw di jaay sunu maam yi fi gën.
du ñu neex de bu ñu fa àggee.
Sénégal dafa mel ni dañu fàtte ni am na ay njaaxum yu fi amoon. Am xam nga nag nit ñi fàtte nañ ko. Am na ñu ko fekkewul woon. Nit ñi def histoire xëy na ñoo ko gis. Waaye bu ñu fàtte ni ah gënuñu ñeneen ñi de. Waaw, gënuñu ñeneen ñi.
Oui.
Bon nag nañu def ndànk, li am na yenn fitna yi ñeneen ñi nekk, bu ñu fa duggee bala ñu siy génnaat ah dana metti. Waaw, bon nag nañu dal fii daal, nañu arrêté yii. Eh bien, comme ni nga ko waxee. Yéen ñi journalistes yi, mais seet leen ne nit ñi nga xam ne bu ñu ñëwee toog ñu seet nu ñu génn ci mbir mi. Te ñëpp d'accord ne nag lu fa génne ñu ànd ci.
Oui.
Parce que naxante bi nag il faut que mu arrêté. Waaw, naxante bi moom ku ci génn te nag kenn du ci mucc.
Mais il faut ñu am troisième voie, ndax li ma gis ni waa opposition baa ngi jatu taxaw, pouvoir bi jatu taxaw. Il faut mu am lu jaar ci digg bi rek ne leen déedéet, réew mi nag moomu leen ko, donnoowu leen ko ci kenn.
Waaw, non, gaa ñaa ngi yëngatu de, am na ñu si yëngatu.
Ah, très bien.
Yenn saa yi nag xam nga nag foofu lay daal di.
Waaw, du lépp la ñuy wax ci kaw.
Déedéet, mais am na sax lu nga xam ne wolof Njaay dafa ni yow xam nga loolu ma lay wax, gaynde waaye xarum waay. Boo waxee nag dana am ñu nga xam dañuy wax Alaaji Asan gaynde la moom, d'accord maam am na ñu ni ah kii ka baax xar kooku nag fi lañ ko fekk te fa lañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Gaynde waaye xarum waay kooku xam nañ ko.
Dëgg la, très bien professeur, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, yéen Dimbali yéen yore yéen a kaay yi ngeen fexe ba dal ñëw.
Vraiment, ça a été un plaisir.
Te seen mbokk yi Walfadjri yeeg ñoom ñëpp ngeen delloo, ñu delloo leen ñu ngeen di kon ngeen di wax.
Incha Allah, am na solo.
Voilà, yéen tamit ngeen góorgóorlu rek ba kenn bañ leen féeteel fenn, mais ngeen góorgóorlu.
Incha Allah.
Def li ngeen di liggéey.
Incha Allah, jërëjëf.
Li ngeen di def am na maanaa trop trop.
Alhamdulilah, jërëjëf professeur Bouba Diop, ñu koy gërëm bu baax di ñaan suñu borom yàggal taxawaay gi. Vraiment boobaak léegi ma nga ca ci burug jàmm gi ci wàllu lépp luy xeltu ak gëstu ci xam-xam, macha Allah. Naka noonu docteur Abdou Khadir Sanogo, ñu koy gërëm bu baax moom it ci xam-xam bu macha Allah ci penc meeku njàngat. Ablaye Diop mu ne woon ci technique bi, xaaj Ndiaga Seck de l'autre côté, ñu koy ziar. Nee na moom il faut ñu ziar ko donte daa bokk ci kilifa yi biddanti. Xam nga kilifa da nga war a teel a yeewu njaboot gi toog, waaw, nga xam ni bu dara manqué Wala ñu ne ndékki li manqué na wala dara, waaye kilifa goo xam ne bu nit ñi jógee débrouillé pare ngay soog a yeewu moom, daanaka amoo njariñ. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.